Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu del si waat rek ci sunu seen bii di njariñu doomu aadama, fas yéene ñëwaat ak yéen ci naafila di suur di 19e nuit Ramadan, du guddi fukkeel ak juróom-ñeent ci weeru koor. Tey nag naafila gi juróom benn rakkaa la, rakkaa bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon, ixlaas juróom ñaari yoon. Boo noppee, li nga xamante ni moo di ak fayam ne ci Yàlla di fayam moom googu julli, ak payam moo di aljana. Te aljana nag jullit bu nekk bëgg na salim, te ku ko def Yàlla dina ko musal ci lépp lu mu ragal, lépp lu mu ragal Yàlla dina ko si muñal. Te bu ñaanee Yàlla, bu ñaanee aajoom ci julli googee, bu ñaanee aajoom Yàlla dina ko faj, te seytaane dana ko daw, te faw dina deyaale ak ngëm. Te kuréel bay jëkk tàbbi àjjana ca lay bokk. Kon loolu defe naa lu am solo la. Kon julli bu nekk war nay góorgóorlu ci naafile yi nga xamante ni mooy naafile mois de Ramadan. Fi mu toll nii nag ci naafile yi ñu nekk gudd, waaye am na yeneen programme yoo xamante ne ni lu jëm ci luy ubbi wërsëg ak yooyu yëpp mu ngi ci, muy ay salaatu ala nabi yoo xamante ni li xeetoog bay rek ubbi wërsëg ak nit ñi bëgg la te Yàlla rek tax. Dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. Ngeen di leen ñaan rek ngeen di abonné, di ñu topp te activer cloche notification bi, ndax mooy tax vidéo yi ñu dugal yëpp ngeen di ko mën a jot. Incha allahu rabbi dinañ ñëw ci yooyu yëpp ngeen di ko suivre. Bu soobee Yàlla dina leen andi njariñ yëpp, lépp lu doomu aadama war a jariñoo rek te di jullit ak képp ku mën a doon rek te soxla woo njariñ, moo xam ci àdduna wala alaaxira, incha allahu rabbi dinañ ci ñëw ak yéen. Dinañ jox di daje rek ci beneen vidéo. Te ñaan rek ngeen di wéy di abonné.